والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Ci ñiñ ko dara jaaree Cheikh Mohamed Thiam taxta sara ci Dakar, nga xam ne moom doom la ci ñun, xarit la ci ñun, mbokkam taalibe la ci ñun, waaye muqaddam la ci ñun. Moom it wax dëgg Yàlla dama ko noon yow bis bi mënoo ci ñàkk a teew ndax da ngay def conférence, waaye ci bëccëg bi ma jox ko bay daam nee na ma biig demul xaddara jumaa sax ngir xaw a malaat. Feebar boobu moo ko bàyyi mu yónni ñaari mbokki taalibe muy Seex Modou Seck mi ngeen xam nekk fii ci Kër Ngatan, nga xam ne moom sufiyanke bu mag la. Bëccëg boo dajeeg moom ci tool yi doo ko xàmme, ndax ñu ko gis ni maçon bu mag la boo xam ne entrepreneur ay chantier yu rëy lay jiite, lay tabax ay étage yu gudd lay tabax. Waaye gis nga ko, gis nga la yonentu jàngale woon ne nit ki war na liggéeyal addunaam ba mel ni du fi jóge ko, war na liggéeyal àllaaxiraam ba mel ni suba lay dee, moom ci loolu la ne. Bu ba setee, bu bëccëg jotee daal mu ngi ci tool yi, bu guddi jotee mu ngi ci course gi, mu ngi jaamu Yàlla. Kon Baye Modou Seck mu ngi ànd ak suñu xarit ku ñëpp xam ci réew mi muy Baye Dame Touré, nga xam ne ala kulli haal réew mi yëpp xam ne yëngatoom min bidaaya ila nihaaya, ci loo xam ne laa nihaaya, lépp Yàlla la. Mu ngi ànd ak moom, ànd ak suñ mag Mamou Touré, mu ngi ànd ak Massamba mi, ñoom la Cheikh Modou Seck délégué ne leen ñu teewal ko fi. Am na suñ beneen xarit ku ñu wax Ablaye Dramé Farafeñe, moom it ci bis bi la bokkoon, waaye moom it nee na dana ñëw, waaye Baye Dame Touré la wax ne ko na ko teewaale. Kon ala kulli haal, Alaaji Aliou Thiam Kaolack, Alaaji Amat Thiam, ñii ñoo taxoon ma ne leen xaar leen tuuti ndax ngeen xamante ak ñoom, ndax dañuy wax ne sa mbokka mbokk sa mbokk la, waaye sa xaritu xarit sa xarit la. Damay ñaan Aliou Thiam ak Alaaji Amat ñu may ma 5 minutes rek, ma jox leen seeni kàddu, ñu wax ngeen dégg. Su ko defee ma yeewi leen, ndax Cheikh Baye Lo mi nga gis prof français la. Fi mu ne nii ci examen yi ci ñi koy taxawee la bokk. Ni ki suba Kaffrine la war a dem liggéey fa liggéey bu rëy.
Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nuuril ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi seydina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa baadu, ñu ngi nuyu mbooloom ñëpp, képp koo xam ne teew na ci place bi. Mu nekk teewaay boo xam ne teewaay bu Yàlla gërëm la. Li ko waral mooy Alquran mooy gën di kàddu, kàddu boo xam ne ala kulli alin lépp liñ ci wax dëgg la. Te Alquran boobu la ñuy jàng di ko wàcce fii depuis soo ba léegi. Ku ñu fàggul loolu nag ala kulli alin mooy al ustaaz al muqaddam Seydi Aliou Thiam. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci bés bi, yaag mboolem asatis yi nga xam ne yéen a ànd ak yéen ci liggéey bu mel nii. Di wax ne ala kulli alin rawatina ñi nga xam ne ñoo jóge ko ba ci Medina Baye Niass ñëw fii nii ci place bi di poste Kër Ayib. Seydi Aliou Thiam, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa kër gi yépp, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkk poste Kër Ayib. Di wax ne dëgg-dëgg li rafet na, Yàlla moo ñu boole du tey.
Boole boo xam ne ala kulli alin ñun de amul dara loo xam ne ñu ngi ko ciy réccu, ndax depuis bépp ñi xamante boobu ba léegi lu rafet rek la ñuy ji. Dañuy am kersa lool sax di maanaam di jàkkaarloog moom ci yu mel nii, parce que ñun ñu xeebu leen. Mënoon na jël bés bi tuddee ko keneen wala keneen wala keneen, ndax poste gi rek ñi fi nekk ñu xam kenn xamu nu mu toll, rawatina ñi nga xam ne la xamanteeg Medina Baye wala ñu xamanteeg Dakar wala ñu xamanteeg ba ñoo ci gën a tuuti. Kon su Yàlla defee mu tuddee ñu bés bi te sin benn soppee sin al muqaddam Maam Seck Touré day wax wax boo xam ne dafa am solo. Dana nit su la tuddee doom, doom bi mun ne jekki saa ñi ne anamu, ñu ne dem na. Waaye nit su la tuddee programme bi nga xam ne ci Yàlla la, dafa nekk loo xam ne ba pëncëb Yàlla du fay. Kon lii mbégte la boo xam ne ci ñun lu rëy la. Li ñuy ñaan Yàlla rek mooy ala kulli haalin Yàlla na Yàlla barkeel sa mboolem yëngatu ak sa mboolem dal. Place bi nga xam ne moom lay jaam Yàlla yi di ñëw, ay xale ay tuut tànk di jàng, képp koo jàngal Yàlla na xam, képp koo jàngal Yàlla na mokkal, képp koo jàngal Yàlla na xam, képp ku xamee ci yow itam Yàlla na Yàlla def ci moom barke. Ñoo ngi koy ñaanal di ko ñaanal mboolem umma islam yépp. Ala kulli haalin yaa ngi ci tool boo xam ne métti na ala kulli haalin, waaye ñu ngi lay encouragé, ñu ngi kontaan bu baax ci lii. Wax dëgg Yàlla lottu nen ci lii, waaye lu ko sabab mooy àndoo gin àndoo ci Yàlla. Ki def loolu si ñun nag mooy suñu sëriñ, ñoo ngi koy gërëm, mooy Mawlana Sang Aboubacry Barhamu Ndiaye. Mu nekk koo xam ne lu muy liggéey ci diini islam ala kulli alin lu rëy la, lu muy liggéey ci tarixa tijaani lu rëy la, lu muy liggéey ci fayda lu rëy la. Kon kooku suñu boolee tey nga sàmm couleur googu yëpp tey ba dañuy tuddee programme, wallahi du ñun. Kim doon Sang Njaay la, waaye kim doon kan la? Cheikh Ibrahim la. Kim doon Cheikhu Tidiane la, waaye kim doon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Kon ñun tuuti nen ci loolu. Kim doon da nga jëfandikoo li alquran wax rek ne waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafaraqu, te lii bokk na si jàpp buum ak Yàlla gi dëgg-dëgg, mooy jaam Yàlla yépp nga def lañu nekk benn, parce que al muslimu axul muslim, jullit dëgg-dëgg jullit mooy mbokkam. Kon ala quoi ñu ngi lay ndokkeel di am contentement bu baax a baax a baax.
Baye Dame Touré, Baye Modou Seck nee na kàddu mi yow la koy jox. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد مطلقا لذات الباري، ثم سلام على المختار بصر الوجود مركز الأسرار سر السؤون مجمع الأنوار، والصلاة والسلام على إمام البرايا مصطفى الخلق مثله لا يكون. القائل أيضا إن سري كلام رب المبين أي إله الذي به نستعين. فاجعلي روح ولسان دواما وفؤادي متى تلوت يلين. Gannaaw na yow ñu ngi sant Yàlla di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi sant Yàlla di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, di ndokkeel Yàlla, di ndokkeel yonentoom ci bis bu tedd bu taaru bi nga xam ne Yàlla moo ñu ko fàggul, waaye jaaree ko ci tinqal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk bis boo xam ne bisu sant Yàlla la, bisu ndokkelante la ci Yàlla, waaye bisu ziyaare wante la ci Yàlla, ndax bisab alquran bis boobu mooy sangi mboolem bisi. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax ci bis bu tedd bu taaru bi nga xam ne li ko sabab du dara lu dul ay jaam yoo xam ne dañ dajeeg sëriñ bu leen di jàngal, di leen xamal ba bis jot mu génne leen ci pénc mi, oo ay borom xam-xam na leen kaay leen ngeen déglu ñi may jàngal li ma leen jàngal. Loolu nag wax dëgg Yàlla lu jara sant Yàlla la, ndax kuy jàngale te li ngay jàngale mu wér na li ngay jàngale leerut, doo am fit am sañ-sañu génne ñi ngay jàngal ci pénc mi, xoo ay borom xam-xam na leen kaay leen ngeen déglu leen. Kon lii sant la ci sant yi, te Yàlla moo ñu wax ci alquran ne wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis.
Seen xéwalu borom daal da leen ko waxtaanee. Kon xéwalu Yàlla dëgg waxtaanee ko mooy waxtaanee bisub alquran, ndax alquran mooy jëmmi xéwal. Mboolem xéwal yépp ñu ngi lab ci alquran. Alquran jooju nga xam ne leetar la boo xam ne Yàlla moo ko jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na ko yóbbu ko jox ko sa xeet. Leetar nag sikka xamut ci ne duñ ko tiim di ko xool sans ña xam li ci biir leetar bi. Leetar da nga koy mën a liir xam ki la yónnee leetar bi lan la la yónnee. Loolu mooy alquran. Kon alquran téere la boo xam ne bu ñu war a jàng la, waaye bu ñu war a xam la. Ndax képp kenn ci ñun tey bu ñu yónnee woon leetar boo xam ne mu ngi jógee ca président Macky Sall la, leetar boobu donte mënoo koo liir da nga wuti ko lu ko liiral, waaye lu la gënal sax mooy nga liiral ko sa bopp. Loolu mooy alquran. Ku ne war naay fexe góorgóorlu ci boppam, góorgóorlu ci njabootam, ba alquran Yàlla ji nga mën koy jàng kem nu ko Yàlla gërëmee, waaye nga mën a xam li ci Yàlla santaane, te loolu dara lu dul jëf lu baax ak bàyyi lu bon. Ndax jëmm ju tedd ji nga xam ne moo ñu yebal fii muy taxta sara, daay wax mu ne alquran Baqara ba Naasi benn aaya la. Aaya bu mooy ban aaya? Mooy njub. Qul inna hudallah huwal huda. Yàlla mu ne njub ak Yàlla gi daal mooy njub. Kon képp ku bëgg a jub da ngay topp siraatal mustaqim. Siraatal mustaqim boobu nag sikki xamu ci mooy alquran. Ndax alquran Baqara ba Naasi tere la ak digal, tere la lu bon, digal la lu baax, te loolu ku jub ku ne ci ngay sax. Kon ñu ngi ndokkeel asaati si nga xam ne ñoom ñoo toog ngir déglu xale yi ci kalima gu tedd googu te mooy alquran. Alquran képp ku kawe ci nga kawee, waaye képp ku bëgg a yéeg ci alquran ngay jaar mën a yéeg. Moo tax mboolem waliyu Yàlla yi fi jaar ci seen dund yëpp, lépp lu ñu xam ñu ngi ko jëlee ci alquranul karim. Mboolem waliyu Yàlla yi fi jaar yëpp, mboolem yonent yi fi jaar yëpp, képp ku fi jaar li nga xam yaa ngi ko amee ci alquran. Looloo tax suñu sëriñ Cheikh Ibrahim wax mu ne moom mbootam sirrum secret mooy alquran. Baay Ñas ne na coow li mooy bëri bëri ci moom ak li ko Yàlla may yëpp, secretam, mbootam, mëdëtam, lépp alquran la. Ñu ne ko Baay Ñas bindal, mu ne inna sirri kalaamu rabbil mubinun ay ilahi lasi bihi nastainu. Baay mu ne sama mbóot daal mooy alquran. Kon képp ku bëgg mbóot, li nga war a mbóotoo mooy alquran. Alquran jooju nag bis bii tey dañ toog di ko feetee, di ko waxtaanee, di ko sante Yàlla. Waaye Yàlla dogal ñu tànn jaamab Yàlla boo xam ne ku màgg la, ku tedd la, koo xam ne dundam alquran la, waxam alquran la, jëfam alquran la, léppam alquran la. Oustaz Aliou Thiam xool ko, jël bis bi boo boole ko ci ñiñ ko tuddee, kooku nekk sunu sëriñ, sunu mag, sunu xarit, al muqaddamul akbar di Baye Thiam Taxta Sara. Jëmm ju tedd jooju moo ñi fi yónni te matewuñ nekk yonentum, waaye dëgg-dëgg dañuy jéem ci barkeem, ndax lépp luñ fi wax rek bu fi teewoon wax lu ko ëpp, lépp luñ fi jëf bu fi teewoon jëf lu ko ëpp, waaye dañ ñëwee ci ndigal te sëkki amul ci ne Baay Ñas ne na mbuut mu ngi rañaan ànd ak ndigal. Kon jëmm ju tedd jooju mu ñu yónni, nga xam ne ku ko xam xam ne waxam yépp alquran la, ku ko xam xam ne jëfam yépp alquran la. Kon bisab alquran buñ ko tuddee alquran, dama ne kooku wàcc na. Jëmm jooju bëggoon a teew lool, waaye woo ma tey jox ma ngantam, te ngant li rëy na lool, ndax démb ku mën a ñàkk a dem adara sang barxaamu am nga ngant, bokk ci muqaddam yi gën a mag ci xadara bi. Sang Njaay démb doomam doon tëri alquran ci xadara bi, sëriñam andi ko muy tëri alquran, sang bi xoo muqaddam yëpp ñu ñëw pour digg alquran ji. Yow nga am ngant ba mënoo teew, da loolu day na ngant. Loolu moo tax manta ñëw, mu yebal ñi tey ne na ñëw. Bu ñëwee jéem a waxee laa mañam ta mënuñ ko, jéem a doxee ay tàngam ta mënuñ ko, jéem a jëfee jëfam ta mënuñ ko. Bàyyi liw Caam tax sara mu ne bëgg na ci bis bi. Caam tax sara mu ne kontaan na ci bis bi. Mu ne bu sañoon daay ñëw bokk ko ak yow, waaye nag jaam bi ak bëgg-bëggam, Yàlla ak dogalam. Looloo tax mu délégué waa Kër Ngatane yëpp, nga xam ne mooy suñu njiit, nekk suñu kilifa, ki nekk ci bopp bi di muqaddam Mouhamadul Amin Seck. Mu jël benn enveloppe def ci as tuut, xeeb ko lool, ne loolu jox na la ko ci bis bi ngir barkeloo ko ci alquran. Bàyyi lu bismillah, lii Caam tax sara moo la ko jox ngir barkeloo ko ci bis bi, ndax bisab alquran lu ci waay def lu ne sa bopp nga ko defal. Ne na xeeb na ko, bu sañoon moom mooy ñëwal boppam.
Bu sañoon kàddu yi moo koy waxal boppam, waaye dëgg-dëgg ngant moo ko dab, waaye bëgg na ci bis bi, kontaan na ci bis bi, te mu ngi ñaan Yàlla daara ji yal na Yàlla yëkkati ko, yal na fi ay kaang génnee yu góor ak yu jigéen, képp ku fi jànge yal na xam, waaye yow mi aji xam la ji yal na Yàlla may la kattan, Yàlla may la wér, Yàlla may la doole ba lépp loo bëgg a def ci alquran def ko ci. Bàyyi lu ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Ñun Yàlla dogal na ne xam nañ la bu baax, xam sa biir, xam sa biti, xam sa saayir, xam sa baatin, waaye li ñu xam ceew yëpp njub la ak baax ak jaamu Yàlla ak bëgg mboolem jaamu Yàlla yi. Loolu nag bu dajee ci jaam bi, jaam boobu ñaanal ko Yàlla rek moo dagan. Ah, olof daay wax mu ne doomu ñey bu ko ñaanal rëy, waaye ñaanal ko gudd fan. Bàyyi liwu du ñu ñaanal xam-xam ndax am nga ko ba noppi, du ñu ñaanal jikko am nga ko ba noppi, waaye li ñu ñaanal Yàlla mooy fanu gudd. Yan Yàlla kàttan la te wéral la. Ñi ngi ndokkeel délégation bi ñu àndal yëpp ci njiital muqaddam Mouhamed Lamine Seck moo ko jiite. Kaddu yi su ko waxoon mu gën a rafet, waaye tiraanga ak mbaax moo tax mu jox ñu ko, waaye du suñuy kaddu, kaddu yi kaddoom la. Ñu ngi koy ndokkeel, di ndokkeel délégation bi, Baye Massamba Ndiaye, Baye Mamour Ndiaye, Madi Seck, Assane Seck, ñoom ñëpp ñëw nañ ànd ak seeni YouTube yi ngir jël programme bi jàllale ko ci internet bi, ñëpp di ko gis. Loolu xéwal la, sant Yàlla la. Ñu ngi jégalu ci kaddu yi, lépp lu ci jub dëgg-dëgg ci Yàlla, lu ci manqué ci ñun la, waaye kaddu ñi ci am tax sara yu ne mënuñ koy wax. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil
Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Ixwatal karim, ad-duyuful aysa, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di joxe nuyu waa Medina yëpp, di ko jox kenn ci doomu Medina, muy suñ xarit di suñ soppe Seydi Aline Thiam, di ko jox muqaddam yëpp nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bi di liggéey ak ci tund bi yëpp. Ñu ngi jógee ko ba Medina, man Serigne Aliou Thiam laa tudd, maa ngi ànd ak sama xarit muy Alaaji Amad Thiam, moom itamit ñu ngi ñëw pour teewale suñ xarit, suñ soppe ci Yàlla, suñ bokk ci Yàlla. Ñu ñëw fi ci suba ba léegi, ñu ànd ak doomam joo xam ne moom moo ko jur, mu déparé Baqara ba minal jinnati wa naasi. Loolu rek doyoon na cérémonie. Kon loolu ngëneel la boo xam ne Yàlla defal nañu ko, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ndokkeel ay xaritam yi nga xam ne teewle nañ ko, muy muqaddam yu tedd yi ak ñi nga xam ne ñoom lañ teralee bés bi tey ci bés bu màgg bi, te mooy bési alquran. Xam naa danaa ci témoin rek muy Cheikh Mohamed Thiam mi nga xam ne moom bokk na ci parrain yi. Ki doon wax léegi ne na koo xam ne dundam alquran la, doy naa ci seede, parce que lu mu néew néew bokk nañ daara ay at. Mu ne ko bokk nañ daara ay at ca Ndar, xamante nañ bu baax a baax a baax. Suñ waxee loolu ci moom ci alquran, man xam naa loolu. Ba bés sax suñ discours yi ñu daan def, kuy def discours da ngay préparé, moom mokkal gi mokkal alquran da ko daan may, moom bu ñëwee sax du préparé, day ñëw taxaw def irtijaar rek tari ay alquranam, parce que Yàlla may na ko alquran. Loolu man mën naa ko seede. Wax dëgg Yàlla ñu yàgg ànd lool, bokkoon daara, daan dajee Dakar di fréquenté. Kon kooku bu ñu ko tuddee bés bi, luñ ko war a tuddee la. Maa ngi koy ndokkeel bu baax ci bés bi. Sëriñ bi looyu tamit ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci tudd gi nga xam ne moom lañ la tuddee bés bi yow tamit. Te mbokk gi ëpp solo mooy mbokkoo ci Yàlla rek. Waaw, parce que mbokk yëpp yowmal qiyaam Yàlla wax na ne day dagg ba mu des mbokkoo ci Yàlla. Parce que su boobaa ñun ñëpp rek ñoo bokk fuñ jëm, ñoo bokk fuñ nekk, mbokk googu moo wér. Mbokk yële Yàlla wax nañu ko, yawma yafiru mar'u min aqi wa ummi wa abi wa saahibati wa bani li kulli imri minhum yawma idhin sha'nun. Sha'nu boobu nag bu ñu ko bokkee fii ci àdduna, bu àllaaxira ñoo koy bokkaat rek, dégg nga. Kon mbokk googu moo wér, mbokk googu mooy dëgg, mbokk googu rek moo ñu dajale fii, mbokk googu moo tax ñu tuddee leen bés bi. Yéen tamit, yéen ñi ko tuddee, ñu ngi leen ndokkeel bu baax. Di leen wax ne leen ki leen tuddee bés bi, man nit laa koo xam ne mënuma témoin ci moom. Wax naa ko ci bëccëg fële, nee naa ne kóllëre, képp koo xam ne da ngay sàmm kóllëre, mën naa ko seedeel imaan. Rakkam tey Seydi Alaaji Caam, ñu ngi koy nuyu moom itamit, wax na ko ci bëccëg, nee na kenn mënul am ngëm yaa, kenn mënul am imaan lu dul ne kooku noonu dafa am kóllëre. Kon moom gëm naa ne ku am imaan la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne leen lu nekk dana ko maye ba mu des imaan. Imaan moom du ko may kenn. Imaan moom nekkut lu ñuy may kenn. Leen lu nekk mën nañ la ci neexal, forcé la ci ba nga am ko, waaye imaan, ñi xam imaan xam nañ loolu. Kon daal duñ def dara lu mooy ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di ziyaare sëriñ bi, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokku daara ji, yal na Yàlla yokku ñooñ daara ji, yal na Yàlla dëgëral daara ji, yal na Yàlla dëgëral ñooñ daara ji.
Alxuraan jii ñu fi jàng nii yal na wàcc dëkk, wàcc tund, wàcc si réew, wàcc fépp. Ustaas yi nga xam ne ñoom itamit ñoo wër taabal ji def seen liggéey, macha Allah, ñu ngi leen ndokkeel bu baax, di leen wax ne leen nii rek la maydaan bi ku ci toll da nga ci nekk. Ñëpp jaar nañ ci lii. Xëy na tey nahnu fi shay'in axar, walakin nuhanni'ukum wa nurhibu bikum wa nad'u Allah an yu'ayyadakum wa nasarakum bi jaayi nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa nusajji'ukum fi hadha al amal. Waaw, nusajji'ukum tashji'an fi hadha al amal fi mustaqbalikum insha Allah. Nad'u Allah an yuwaffiqna jami'an. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.